Salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Si vous êtes intéressé à tout ce qui touche à l'informatique, que ça soit des astuces, des tutos sur le développement web, des tutos sur le design ou bien comment gagner de l'argent sur l'internet, donc abonnez et activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de mes vidéos. Bon gars yi, tey dama ñëwaat présenter leen benn plateforme. Plateforme bi ma leen di présenter nag, mën ngeen ci gagner des crypto-monnaies, que ça soit Dogecoin, Litecoin, Tron, wala nga gagner ci liñ naan Feyorra. Feyorra nag dafa nekk benn crypto-monnaie, te ci vidéo bii nii ci laa lay expliquer nan ngay def ba am ci portefeuille ak tamit nan ngay def ba insérer ko ci sa FaucetPay. FaucetPay nag yaakaaroon naa ni expliquer naa ko clairement. Bon gars yi, plateforme bi mi ngi nii, mi ngi tudd feyorra.top. Boo ci bëggee dugg, boo xoolee ci description bi def naa ci lien bi, nga dugg inscrire sa compte. Inscrire compte nag yaakaar naa duñ ko jàngal kenn. Bon, plateforme bi c'est la même chose ak plateforme yi ma daan joxe rek, même processus lay doxee rek. Boo xoolee fii yaa ngi am dashboard, tableau de bord. Xaaral ma traduire ko en français. Yaa ngi am tableau de bord, mais fii bëgguma jël temps vidéo bi gudd quoi, parce que fii yaakaar naa ni ñëpp miin nañ ko. Mais bu dee miin goo ko nag, da ngay doog a dal sama vidéo, mën nga dem nga xool samay vidéo précédent, di nga comprendre plateforme yi ni muy demee. CTP la ñuy dem. CTP na ngay dugg ci ay site ñu lay fay. Boo xoolee fii nii, boo xoolee fii ñu ngi naan 50 000 pièces su ma duggee ci site bi dans 5 secondes. Xam nga loolu jëlul temps. Booy dugg ngay def aller, ñu cliquer, secondes yi fii lay marché, fii lay dawee. Su ko defee immédiatement da lay indil benn kii quoi, captage. Nga bind li mu bind fii rek ngay bindaat fii port, daal di vérifier. Da lay rédiger en général ci beneen page nag, mais mën nga dem précédent wala nga quitter page bi. Boo ñëwee xoolee, may na ma 50 000 yi. Bu ñu vérifier fii nii tableau de bord, 50 000 yaay nii. Bu ñu demee PTC, bëri na quoi, bëri na. Boo xoolee fii yii nii yëpp, bi tamit ma duggaatee durant 50 secondes dañ may may, durant 5 secondes sax dañ lay may. Nga cliquer waat Real MCCO, daal di vérifier, dem précédent. Boo xoolaatee mayaat nañ ma yeneen 50 000, somme bi moo nekk nii 100 000. Boo xoolee fii tamit ñi ngi am robinet de réclame wala robinet automatique. Bu ñu neexee ñu cliquer robinet automatique. Vous n'avez pas d'assez d'énergie pour auto-faucet complètement. C'est normal parce que dañoo war a dem fii robinet de réclame bi na ngay ñëw 168, ñu xool 1 6 mi ngi nii 8, nombre bi ngay topp quoi, nombre yi nii, parce que fii 1 1 bi moo jiitu quoi, ngay topp. Je ne suis pas un robot, récupérez votre récompense. Su ko defee ñi may la 100 coins nga valider. Xam nga li yomb na bi, chaque une minute lañ la koy may. Une minute bu jeexee nga ñëwaat ñu mayaat la 100 coins. Kon li yaakaar naa boo ci même boo manqué temps sax journée bi, boo jëlee benn 10 minutes nga sëgg ko ci rek, bu yàggee dina jur dara quoi. Short link yi nii tamit noonu la, ci ay site ngay dugg ñi lay fay, mais yi dafa bëri ay publicité en général, moo tax man duma faral di ci dugg lu bëri, mais dinaa leen wan na naa la ñuy def rek. Boo xoolee fii mi ngi naan la 1 million xaw ma 300 coins sans énergie. Boo ci duggee nii, je ne suis pas un robot, ngay cliquer.
Cliquer fii nii, mu chargé waat 15 secondes. Ça dépend nag ci site yi ngay dugg. Am na site yoo xam ne du bëri publicité, am na site yi nga xamante ne day faral di bëri publicité yu bëri. Seconde yi jeex na. Boo wàccee, ñu def continuer, mu rédiger waat la fii, nga cliquer continuer. Mu rédiger waat la encore ci beneen site. Moo tax yii day bëri publicité, moo tax man dama koy tegal def quoi. Mais yéen, ça dépend rek ci ku nekk nag ak temps ak ni nga ko bëggee rek. Bu dee nag da nga gën a bëgg a gagner plus moom, foog nga dugg ci short link yi pour affaire bi mën a gaaw. Continuer encore, continuer, continuer. Gis ngeen de, gars yi, dafa bëri ay publicité. Encore mu rédiger waat ma ci beneen page boo xam ne 20 secondes la. C'est normal nag, parce que ñi créer plateforme yi, ñoom publicité rek lañ mën a gagner ci plateforme yi. Seconde yi bu jeexee, get link mi ngi nii, may nañu 1 million 300. Nga cliquer ok. Bëri waat na tamit. Yii nii yëpp moom la. Buñ demee tableau de bord, dañuy xool fii am nañ 1 million 500 coins actuellement quoi. Léegi fii laa leen doon woon, buñ traduire en français nii, robinet de réclame. Bii mooy chaque kii bi quoi, bii mooy chaque une minute bi, moom laa defoon sànq. Robinet automatique bi nag moo nekk nii. Lii boo ko téyee, mi ngi nii, danaa la nga patienté 2 minutes, chaque 2 minutes mu may la 100 pièces quoi. Kon nag question de temps la laaj nii, mais man nag yaakaar naa que ni temps bi may fournir te duma ko am dara ci WhatsApp bi wala ci laneen ak laneen, du ma ci jëlee njariñ quoi. Ma concentré wu ko ci plateforme yi moo ma ko ëppal importance 10 000 yoon. Ça dépend ci yéen rek nag. Bon, léegi nañ dem ci retrait bi. Boo demee tableau de bord, boo xoolee fii am naa 1 million 500 point actuellement. Léegi fii ngay retirer, mi ngi nii. Feyorra, maa ngi leen di wax que ni dafa nekk monnaie comme Bitcoin ni mu amee, Ethereum ni mu amee, Dogecoin, Litecoin ni mu amee, Tron ni mu amee, noonu la Feyorra amee, mais jëlagut valeur, jëlagut valeur. Te bu leen fàttaliku ne que ni nag ñu dugaloon 100 $ ci Bitcoin actuellement, bay Bitcoin di commencé, ñu dugaloon 100 $ actuellement, ñooñu ay bokkatuñ sax, ay milliardaires lañ. Su dee fa lañ bàyyi seen affaire yi, ay milliardaires lañ. Ñooñu ñoo si daloon nag. Sàqamtuma ak ñun nag, instant bi ñi ngi gëstu internet bi, xam nañ monnaie yi ni muy demee. Donc buñ ci amee somme boo xam ne stocké nañ ko rek, te crypto monnaie moom, monnaie yi kenn affaire jënd la, kenn comprendre quoi, kenn comprendre kañ lay monnaie bi di yéeg ak kañ lay wàcc, affaire yooyu noonu. Bu yéegee nag, mën nga ci dal quoi. Moo tax garder crypto monnaie bu nekk nga am ci dara quoi, dafa baax. Feyorra bii nii, buñ xoolee actuellement cours du Feyorra, un Feyorra égal en euro quoi, égal à 0,0043, donc matagul dara quoi. Léegi nan la ñuy def nag ba jàll ci retrait bi? Bu ñu demee tableau de bord, bu ñu xoolee fii, yéen bu ngeen xoolee fii, man am naa Feyorra, mais yéen du ngeen am Feyorra. Man dama ko cee insérer, mais dama leen di won naka ngeen koy insérer ci biir FaucetPay. Bu dee ordinateur nga yore wala bu dee portable nga yore nga koy defee quoi. Dañu dem installer extension, benn instant, benn extension la ñuy installer. Dañuy dem Google, google.com. Ñu installé benn extension bu tudd MetaMask. MetaMask yaakaar naa xam ngeen ko, ndax am na sax application mobile. Nga cliquer fii.
Après ñu ajouter ko. Ajouter l'extension. Moo nekk ni di chargé wu, ñu patienté tuuti. Bu dee portable nga yore, mën nga dugg soit Play Store wala App Store, nga télécharger fa application bi directement, nga activer synchronisation bi. Continuer sax démarrer. Léegi fii dañuy laaj fii ba xam dañoo am portefeuille ba pare. Bu dee na nga am portefeuille MetaMask ba pare, fii ngay cliquer importer sa kii quoi, sa moo yooyu noonu mu lay jox. Bu dee amagoo nag, fii ngay ñëw créer portefeuille MetaMask. Xama traduire ko en français ngeen comprendre. Je suis d'accord. Fii nii yaay ñëw def sa mot de passe. J'accepte, créer. Boo ko defee mu créer la compte bi, nga def suivant. Boo cliquer fii dalay envoyer benn mot yi nii, na nga ko war a jàpp, na nga ko war a téye à vie quoi, parce que yii soo ko pertee rek dootoo amati accès ci sa compte MetaMask. Donc na nga koy jël nga bind ko ci benn feuille denc ko, wala nga am foo ko denc fu wóor foo xam ne doo ko mës a fàtte. Moo nekk nii. Léegi man dama koy jël mooy ma denc ko fenn, ma bind ko fenn quoi, wala ma jël sama portable photo ko. Après ma def suivant. Su ko defee mooy dala koy laaj ordre bi mu nekkee la la koy laaj quoi, pour nga mën a am accès dugg sa compte. Léegi man ordre bi laay def. Léegi def naa ordre bi ni mu nekkee woon. Après nga def confirmer, mu doog a jàll. Félicitation, nga cliquer tout est terminé, nga quitté fii. Léegi sa compte MetaMask créé nañ ko. Léegi naka ngay def nag ba sa FaucetPay am crypto-monnaie bi ñu naan Feyorra? Da ngay ñëw sa MetaMask. Boo ñëwee sa MetaMask, boo cliquer fii, ñëwee MetaMask mi ngi nii, na ngay dugal extension bi, na nga koy épingler. Boo ñëwee fii yaa ngi gis ba kii bii nii di mel ni genre puzzle nii, kii bi di mel ni genre puzzle nii, ngay cliquer extension. Boo cliquer nga coché pour épingler ko, moo nekk nii. Léegi boo cliquer fii, boo ci cliquer da lay indil lii. Actuellement zéro Ethereum, sa compte 0 franc moo fi nekk parce que maa ngi koy doog créer. Léegi da ngay ñëw ci trois points yi, trois points yi nga cliquer détail du compte. Lii mooy sa adresse, nga copier adresse bi, nga daal dem sa compte FaucetPay. Boo demee sa compte FaucetPay, nga cliquer fi ñu bind adresse liée, moo nekk nii adresse liée. Nga cliquer adresse liée. Boo cliquer adresse liée, nga ñëw fii adresse, nga coller foofu sa adresse bi. Fii boo xoolee noo étiquette bi fay lay doon quoi. Pièce de monnaie, boo wàccee di nga gis Feyorra moo nekk nii.
Après nga cliquer lien. Boo cliquer, automatiquement da lay indil crypto-monnaie bi moo nekk nii quoi. Léegi boo demee tableau de bord, tableau de bord boo demee moo nekk nii, di nga gis Feyorra bi daal di affiché. Léegi boo bëggee jël adresse wu Feyorra bi, fii ngay ñëw toujours adresse liée, adresse bi moo nekk nii. Soo koy copier, nga copier ko quoi pour def retrait. Léegi nañ jàll ci retrait bi. Buñ demee feyorra.top retrait, fii am nga possibilité retrait ko par Tron, am nga possibilité retrait ko par Litecoin ak Dogecoin. Mais boo xoolee fii, li ci bi ci gën a neex retiré mooy Feyorra. Nee nañ la boo retiré Feyorra, un pièce égale 10 satoshi. Yaakaar naa moo ëpp un pièce égale 0,85 wala zéro virgule nangam ak nangam. Donc ñun nañ def le tout ba bu ñuy retiré, nañ ko retirer par Feyorra quoi. Ñu choisir Feyorra, 1 million 500 lay retiré. Adresse bitcoin bi moo nekk nii. Adresse bitcoin, damay ñëw ma coller fi sama adresse bitcoin bi, moom laa copier ci sama MetaMask bi quoi, wala tableau, wala boo demee robinet rek nga copier adresse bi quoi, ñëw teg ko sa portefeuille. Boo ko tegee ba pare, nga cliquer. Balaa maa def retirer, bu ñu xoolee man sama compte fii actuellement, yéen a ngi gis actuellement 0 franc moo ci nekk, zéro. Maa ngi naan franc sax, zéro moo ci nekk. Léegi ñu cliquer retirer. Instant bi nee na ma 1 million 500 satoshi a été envoyé sur votre compte. D'accord. Boo xoolee sama compte vide na, 0 franc moo ci nekk. Léegi bu ma ñëwee sama compte, ma daal di actualiser sama compte FaucetPay, da ngay gis 0,1 million 500. Donc gars yi, yaakaar naa que ni lii neex na. Feyorra bi nii tamit, comme crypto-monnaie bu jëlu good valeur la, di nga am possibilité pour def échange bi ak bitcoin, Ethereum, Dogecoin. 0,1 million 500 yi, su ma neexee ma def échange bi ak FaucetPay, parce que FaucetPay am na tamit di nga mën a def échange monnaie yi quoi. Su boobaa da ngay cliquer fi ñu bind fii échange, échange de pièces. Boo xoolee fii échange de pièces, yaa ngi am bitcoin, ñu daal di choisir Feyorra, daal di xool somme bi ngay def échange. Man somme bi lépp laa jël def ko échange. Somme bi ngay bind fii nii, fii warta nekk virgule, point la war a nekk, 0,0.1 million 500. Su ma ko doon convertir en Ethereum, lii la may jox, mais Ethereum fayagul dara. Su ma ko doon def Dogecoin, lii la may jox. Su ma ko doon def bitcoin, lii la may jox. Monnaie bi jëlagul valeur. Su ma ko doon def Tron, mu jox ma lii. Donc man actuellement, su ma juumu, Tron laa ko bëgg a jëlee. Xaaral ma retirer ko par Tron, ma def échange bi par Tron. Maa ngi juum sax, naa retirer, def échange par Tron, faire un échange. Boo defee, automatiquement def na échange bi. Tableau de bord, ñu vérifier. Bu ñu xoolee suñ Tron, solde bi ñëw na. Boo xoolee Feyorra bi, 0 franc quoi. Merci d'avoir regardé cette vidéo et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois.